Waaw yow père, maa lay ziar. Pa père, yow suba ba léegi maa ngi romb, yaa ngi tëdd rek, mbaa jàmm la? Ah, jàmm la sama doom, man de sama hémorroïde bay yëngatuwaat rek. Ah mais père, masa waay masa, hémorroïde métti na de. Waaw, mbaa yaa ngi jël garab rek? Ah, mënaguma jël garab ndax suba ba léegi maa ngi tëdd. Démb de stade laa demoon dem seetaani, xaw ma Lac de Guiers 2, xaw ma Lamatu Guiers 2, mais waa jooju ju bëri def yi def nii rek, ci mu ngay naaw naa ni loxo yi rek laaf yeeg kii moom de moo yëngal sama hémorroïde bi. Oh waaw, c'est vrai, waaw, mais dem moom bëri bi daa yàgg quoi, vraiment dem moom bëri bi moom neexul dara, daa yàgg trop, toogaay bi yàgg na trop. Waaw, dëggantaan yow ko moo jàpp kañ. Billaay wallaay moo ma jàpp, ndax waa jooju de moom wax dëgg Yàlla yàgg naa koo supporté de, waaye saa yu ma demee stade ba moom, ah, daf ma yëngal, da yëngal sama hémorroïde ba rek. Xam naa ni moom comme nagam nii la naa demee daal, mën naa bàyyi dem di ko seetaan, naa bàyyi dem stade ba, ndax saa yu ma demee mu toroxal ma. Waaw, ndax yeneen moroom yi moom 30 minutes duma ko fa def, waaye moom de wax dëgg Yàlla su ma demee dina ma toog loo ba sama butit yëngatu. Wax dëgg Yàlla loolu moom jaratuma ko moom, wax dëgg Yàlla, waaye rek naa toog